Leneen ci El Hadji Ahmed Aïdara mi ñëw ci lu soxal doomi Sénégal yi nekk ci bitim réew, daanaka am ñoo xam ni kat dañu umpale la fa nekk ba bu ñu demee duñu fa yàgg, dañuy obligé ngir mën a daal di ñibbisiwaat fii. Kon bu mel ni xamuñu coono ba nga xam ni ñenn ñi ñu ngi ko fay daal di dund, ba tax ñu ci bari mabbu pour bëgg a daal di demandoo wutali foofee ci diwaanu Tugal, te bu ñuy dem duñ ko teg fu leer, te bu ñuy dem également duñu xam fa ñu daal di jëm. Kon moom jàpp na ni jamono ji ku ci nekk fooy man di dem war nga mën a daal di xoolaat bu baax fa nga daal di jëm, ndax ñi nekkee ci diaspora bi donte am na ci ñoo xam ni peut-être dunduñu ay coono, waaye lu ci ëpp ci ay mettit dañu daal di dund. Balaa ñoo am dañuy sonn sonn goo xam ni daanaka toogoon fii ngir mën a daal di investir fii moom mooy la gën. Loolee nag moo nekk njàngatub El Hadji Ahmed Aïdara.
May faral di waxit ne réew moo cosaanoowul, même say doom buñ fa juddoo yi cosaanoo wuñ fa. Juddoo ci mbërëb taxul mu doon sab cosaan. Dégg nga, ñu baree baree bari ñi ngi Dakar, waaye seenu cosaan ci dëkk yi la. Par exemple man saa ndey ngi cosaanoo fii ci Siin ci Marloj, saa bàyyi nga cosaanoo fële ca Casamance Bonna, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñoom ñii nekk ci bitim réew, am na ñoo xam ne seeni doom fa lañ juddoo, am na ñoo xam ne seeni soxna fa lañ juddoo, ak ñoo xam ne seeni boroom kër fa lañu juddoo, waaye seenu cosaan maanaam fii la. Nekk ci réew moo xam ne nag cosaanoo fa, ak dem ci réew moo xam ne amagoo fa at, amagoo fa ñaari at, amagoo fa juróomi at, kooku du yomb pour nga adapté. Balaa nga koo xam, wutum liggéey tàmbali wala climat soppeeku. Ñun ñii tey am na nu muy demee, ku ñu jëloon tey yóbbu ñu ca glace ga.
Doo tënee.
Amina Cissé nee na kon da ngay ñëwaat.
Wala mu sol sama yére yëpp.
Voilà. Ak ñoo xam ne dañoo dem Europe, duñ fa def weer, seen xel yëpp nekkaat fii, te pourtant kërti kërti nañu ba jaar ci ndox mi pour dem.
Ñu naan dañ leen naa liggéey.
Ñu naan dañ leen a liggéey.
Loolu la ñuy wax de.
Wóor na Yàlla.
Lien bi marché wul.
Abdou Fall, am na ñoo xam ne dañuy dem ba Europe, duñ fa def 3 weer. Ak ñoo xam ne mais ñoom dañoo def force ñëw, seen waa kër yi dañu yeewu suba teel a gis leen ne lii lan la, ñu defe di layam layamal di xëcc ak taayu, parce que dund bi nga dundoon Sénégal, li nga tàmmoon amul fee. Ñu ne waa mais attends, kon gars yi ndekete lii la ñuy daj pour am dara. Attention, dund foo cosaanoowul risque neen la. Attention de, les Sénégalais de la diaspora méritent encouragement, méritent d'être soutenus, parce que soutien nekkul xaalis kese. Soutien ci dëkku jàmbur mi ngi tàmbalee ci côté administratif. Réewu tubaab yi, maanaam yow doo mën a libéré wu lu mooy tubaab kayit la xam.
Mu nekk en règle.
Merci beaucoup. Nan ngay nekkee en règle? Dañoo teg foofu ay nit pour ñu leen di Sénégal di leen fay xaalisu askan wi lañ leen di fayee pour ñu servir waa Sénégal yooyu. Mais imaginez le passeport rek bëgg a nekk luxe, passeport kese, passeport kese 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 bëgg a nekk luxe. Yow waxuma la ñoom këyit pour nga am foofu ay carte séjour wala am nationalité dëkk boobu, waxuma loolu, mais yow sa këyitu dëkk rek bëgg la të. Waaw, loolu du problème.
Ce qui te revient de droit.
Waaw, ñaata sénégalais la ñu fa denc parce que amuñu choix, il faut gars yi cotiser la pour indi seen néew wa ilaa ñu bàyyi la ak tubaab bi, parce que tout simplement impuissant, mënuñ ci dara. Néew baa ngi nii, mais ñun mënuñ ci dara. Nangami euro moo ko war a yóbbu, te moom amul moyen bi, ay mbokkam amul moyen bi. Association sénégalaise yi buñ ko cotisé woon, maanaam dafa bëri Lu war a mën a tax ba les Sénégalais de la diaspora ñu taxawu leen. Bi tey lii passeport Union européenne la. Dégg nga, nga jóge ci loolu nag, léegi nag doog a ñëw nag ci li waral thème bi. Lii nga wax nii.
1842 milliards.
1842 milliards. Déglul de, statistique bi dafa joxe ne les 79% consommation la.
Aussi war nañ see wax.
Maanaam ñoom lu jege 80% li ñuy yónnee yépp pour njaboot gi ci dund gi la. Xam nga mënoon nañu wax ne la 80% yi, xam nga lan lañ koy doyee? Investissement. Entreprise yi nga gis yu bëree bëree bëri, alal jiy jógee ci diaspora bi di ñëw, moom lañ ko tabaxee. 80% ci xaalis biy jógee ci Sénégalais de la diaspora bi ñëw moo tabax usine bi, moo tabax bii, moo tabax bii, moo tax wala moo def lii nii. Déedéet, dañ la ne 79% xaalis bi jógee foofu di ñëw, booy jëfandiku la, ci njaboot gi la jëm. 79%, maanaam ñooñu dañu nekk bitim réew, mais dañuy liggéeyal
Sénégal, waa Sénégal.
Waa Sénégal. Looloo tax bi monsieur le premier ministre bi Ousmane Sonko am na fu mu demoon nii ba wax une banque pour la diaspora. Waaw, ñooñu nag ñoo war a am banque, parce que kuy dugal ci réew lu jege 2000 milliards, 2000 milliards, ah, kooku nag ci dëgg-dëgg
Mérité nañu lépp.
War na am sa banque, une banque spéciale pour les Sénégalais de la diaspora.
Effectivement.
Mooy benn. Ñaar, war nañu am tamit un Sénégalais de la diaspora wala une Sénégalaise de la diaspora un toit. Moodu moodu wala faatu faatu yu bëree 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 bëri, gëm Yàlla ak muñ moo leen jàpp, waaye ko noonu xaru nañ.
Mu nekkoon kàddu yi El Hadj Ahmed Aïdara, moom mi nga xam ni dafa doon àddu ci lu soxal en tout cas ña nga xam ni ñoo nekkee ca bitim réew, koppar gi ñuy dugal ci réew mi, waaye di coono bi nga xam ni aussi ñoo ngi koy daal di daj. En tout cas ca loolu la doon wax, mbiri passeport wala visa yi nga xamante ni aussi.